Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yi, comme ni ko di leen ko digle woon rek, saa su ne ñu ànd ak yéen ci seen télé bi nga xam ne si ne mooy télé askan wi. Télé askan wi nag, askan wi yëpp ci leen bokk. Ba tax tey jii ñu beral leen benn émission boo xam ne si ne ñu ko tuddee daaray démb ak daaray tey. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Kër Massar, ci cité municipale, fas yéene ànd ak daara ji nga xam ne si ne mooy daara Mouhamadul Moustapha Touré, fekk fii Seyda bi, ñu fas yéene dugg ci biir incha allahu taala. Suñ premier épisode nag mooy fii lañ ko defee ci Kër Massar. Incha allahu taala, lépp loo xam ne si ne xew na ci daara yi, danañ dugg ci biir daara ji, wane li fi am ci am njàng, wane li fi am ci wàllu yar, loolu lépp rek ànd ak askan wi. Ndax lan? Lépp loo xam ne si ne askan wi bëgg nañ ko rek, ci la ñuy dox, ci la ñuy xëy, ci lay gont. Ba tax na incha allahu taala ju fas yéene ànd ak yéen ci kanam tuuti incha allahu taala ci seen émission boobu nga xam ne si ne mooy daaray démb ak daaray tey, ci daara ji nga xam ne si ne mooy daara Mouhamadul Moustapha Touré. Kon boog dig daje ba ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم، الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا، والجبال أوتادا، وخلقناكم أزواجا، وجعلنا نومكم سباتا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne si ne ñooy bàyyi xel seen bi nga xam ne si ne moom mooy TA TV, ñu gën koo xam ci télé askan wi. Télé askan wi nag, askan wi yëpp ci la bokk. Ba tax na ñu tànn ci émission yi émission boo xam ne si ne ñi ngi ko jégleel daaray démb ak daaray tey. Daaray démb ak daaray tey nag émission la boo xam ne si ne waa daara ñoo ko moom. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Kër Massar, ci cité bi ñuy wax cité municipale, ñu fekk fi Seyda Aïda Touré, muy liggéey liggéey bu am solo, di ko def ci ndaw ñi, di ko def ci mag ñi. Kon nag moo ñu dal tey jii, ànd ak président bi nga xam ne si ne mooy président parents d'élèves yi, ca mooy Mohamed Mbeng, ak ci dend ak ñun, ca mooy présidente bi Soxna Tabarra Coulibaly. Ñu fekk leen fii, ñu dalal ñu dalal TA TV. Kon boog ñu bàyyi Soxna Aïda mu nuyu ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy safoo seen télé bi nga xam ne si ne mooy TA TV ak télé askan wi. Kon yaa Seyda, ñu lay bàyyi nga nuyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ñu ngi nuyu, macha Allah, mboolem jullit yëpp, di jiite ci nuyoo bi, macha Allah, sunu papa sëñ Abdoul Aziz Touré, Fass Touré ak Serigne Hadji Touré ak Serigne Modou Touré. Tabarakallah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf soxna Aida, fa tabarakallahu, ci nuyoo yooyu mu am solo lool. Loolu di wane ne Seyda la, jàngalekat la. Kon léegi suñ bëgg na xam kan mooy soxna Aida, soxna Aida mooy kan?
Ah, macha Allah, soxna Aida nag ab jaamu Yàlla la bi nga xamante ni fa tabarakallah, ah, mi ngi askano Fass Touré, Fass Serigne Hadi Touré ca Mbacke. Serigne Hadi Touré moo jur sama waajur bu góor Serigne Moustapha Touré ak ñu naan soxna Mariam Diop ci waa kër maam Warxaan Ngom ak maam Omar Diagne Yacine Tall ak famille Bougouma Diop ci Ndar. Macha Allah, kooku mooy soxna Aida, di am ndongal daara rek fa tabarakallah, di sàkk ngërëmal Yàlla fu mu toll.
Macha Allah, kon soxna Aida Fass Touré la juddoo.
Waa Fass Touré, Njaareem la juddoo.
Jàng Fass Touré.
Jànge Fass Touré.
Barakallah. Kon fa tabarakallahu, comme ni nga ko bokkee xame rek, kon soxna Aida, yaakaar naa ñi nga xam se ne ñooy seetaan seen émission bii nga xam ne se ne mooy daaray démb ak daaray tey, ah, xam nañ ki nga xam ne si ne moom mooy kii defar émission tey jii muy yaa Sayda Aida Touré. Soxna Aida, gis nañ ne danaa fekk macha Allah nga nekk ci xale yi di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñi seetaan ñun ñi nga xam si ne ñëw nañ tey, dégg nañ fi xale yi ñu jàng fi alxuraan boo xam si ne ñëpp suñu xol tooy na. Wax dëgg Yàlla, njàngale mi rafet na macha Allah, te wane na ne tamit wax dëgg Yàlla yaa ngi góorgóorlu ci xale yi. Soxna Aida, daara ji nga xam ne si ne taxaw nga ko tey, maanaam loolu doon la ci say maam wala dangaa bokk ci ñi nga xam ne si ne ñoom dañuy nekk di jaay caaf wala ñu dañuy dugg ci ba ëllëg affaire bi xaw a dëgër, ñu ne xaaral ñu dem ubbi daara jàngale ji, wala dafa fekk loo xam si ne da ngaa fekk say papa di ko def wala sa yaay di ko def, loolu dugal ci njàngale, loolu bëgg nañ koo xam.
Waaw, sëñ Cissé, xam naa loolu moom bu ma ko laajee, macha Allah, ma tontu ci du ma bett. Parce que li nga xamante ni moo tax ma ubbi daara ji, du dara lu dul li ci jiitu sàkk ngërëmal suñu borom.
Allahu akbar.
Te mu nekk li nga xam ne dama ci xeeb torop nag, muy Alxuraan. Waaw, dama ci sawar.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko. Kon ma tontu ko dina yomb ci man. Ndaxte dama ko doon ci sama papa, mooy sama côté waajur bu góor, doon ko ci sama côté waajur bu jigéen.
Allahu akbar.
Waaw, ku ñu Fass Touré, ku nekk xam ne waa kër Serigne Hadi Touré. Waaw, sama côté waajur bu jigéen, man Seydi Hadji Rawaan Ngom. Daaraam jooju bu Paal, kii nga xam ne mooy sama yaay, maam soxna Mbène Diagne. Ñu bari jàngal nañ leen fa moom mokkal ba ñu mokkal Alxuraan. Maam soxna Mbène Diagne moom delluwaat nekk Njaareem. Ñu jógee ci maam Rawaan Ngom Paal, ñu su borom bi indi ko Njaareem. Ñu nekk fa, fa tabarakallah, nekkoon ci waañ yi. Daan toggal waa dispensaire, di togg di yóbbu ci kër gi, di togg di yóbbu fii sabilillah. Gouvernement bi ci jamono jooju mu ngi tamit yore daara ci biir kër gi di jàngale. Ba pare bu ñu jàngale ba pare, bu pare ci togg bi ñu jël yóbbu dem yóbbul ko malade yi fi sabilillah. Ba gouvernement bi yëg ko, jël ko, wutal ko bërëb, mu nekk fa makaan bu yaatu ci dispensaire bu Diourbel. Ah, mu def waañ wi fii, di togg, di toggal malade yi, ba pare def daara ji tamit ci biir, taxul mu bàyyi daara ji. Ñun moo tax ñun loolu lañ xam. Daara ji, waañ bi. Waaw. Lu ñu mënti def daara ji, waañ bi, même bu ñu amee ku ñu nekk ci waañ bi, suñu wax du génn ci waañ bi. Ñun suñu fierté, nañu génn ci daara ji, dugg ci waañ bi, toggal ndongo yi ñu lekk. Loolu dañ ko doon ci suma côté yaay, dañu ko doon ci suma côté papa. Waaw, fa tabarakallah. Kon ndono la ci lépp daal, ñu di ko sant suñu borom tamit bu baax. Ñu dellu ci li nga xam ni mooy li nga xam ni moo ci gën a am solo nag, mooy li ma njëkk a wax. Waaw, loolu moo tax ñu ubbi daara ji. Waaw. Te it ci jamono ji ma nekkee fii ci Kër Massar, ah, dama doon jéggaan di dem di joxe ji ay cours ci biti.
Waaye mu mel ni mbir mi daf ma dikkal ci guddi daal. Ma ni man de maa ngi jóg di jëgg ay paax di dem di jox ñeneen kii di leen jàngal. Te tey jii bu Yàlla dogaloon, Yàlla na yeex ma dee, tey samay dëkkandoo dañ may njëkk a laaj.
Ci Allah.
Parce que suñu yaay Amina lan la wax, suñu yaay Fatima lan la wax ci dëkkandoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Jibril indi benn xadis daf ko dénk dëkkandoo, bu mu yaakaar ni sax dëkkandoo dafa war a doon. Ma ni tey bu ma dee woon, tey samay dëkkandoo ñoo may njëkk a seede. Balaa kenn di ñëw, ñoom ñooy njëkk a ñëw. Tey bu boobaa lan la lu ma dëkkandoo yi di waxal? Dañu naan ah, wax dëgg Yàlla, suba bu nekk ñu gis ko mu romb fii di dem ak saaba, xamuñu ko dara. Nit ku baax la rek la wax ci man.
Dëgg la.
Mais dañu am leneen lu ñu seede ci man parce que xamuñu kan mooy Soxna Aida. Man dama naan maay doomu diw, maay sëtu diw. Déedéet, taxul nga doon diw. Doxal rek ñu xam yow yaay kan.
Dëgg la.
Waaw. Te man suñu maam yu baax yi ñooy sumay nawle. Man mag ñu baax yi ñu fi jaar. Ñu maam Seydi El Hadji Malick, maam Borom Touba, duma lim kilifa diine yi fi jaar yëpp. Man dama naan ñooñu ñooy samay nawle. Man ñooñu ñooy samay nawle. Kon moom dama daan gis mag ñi dañ daan jóg. Roq bu nekk fu ñu dem déplacé wu. Ñu dem ñu ne diw jóge na fii, dem na fii, roq bu ñu dem wane fa dara. Te lu ñu fay wane diine ji ak Alxuraan karim. Loolu nag ma daal ni ah, kon nag man fii ma Yàlla indi fii di Kër Massar, kon man nii laa fi war a doxee. Dematuma fenn, ma daal di toog. Li ma njëkk a def mooy daal di xool ci koñ bi jigéen ñi ñi nga xamante ni bii xalaat naa ni dinañ xaw a am loolu tuuti ci seen wàllu diine. Ma daal di commencé di ñu jàng, ku bëgg jàng nga ñëw jàng, doo fay dara. Nii laa sosee daara ji.
Macha Allah.
Waaw, fa tabarakallah, Yàlla xam na tamit bi ñu koy sos tamit, li ñu doon laaj tamit lu néew la. Toog na 2 weer yu njëkk yi nga xam ne dañuy inscription am, ñu jàppale dëkkandoo yi, ñu ubbi leen. Fa tabarakallah, ba léegi daal fa lillahi alhamdu, ñu sant suñu Borom bu baax.
Kon daara ji kañ nga ko sos, maanaam kañ nga tàmbali jàngale?
Waaw, ci bi ñu ko sosee ak léegi nag dama war na toll ci 3 at dugg 4. Waaw, loolu la.
Bi nga tàmbali léegi ñett.
Waaw, 3 at, 4 at daal.
Actuellement nii ñaata xale fi nekk?
Actuellement nii, xam nga nag comme école bi ñu tijji, ëpp nañ 70 élèves. Waaw, actuellement tey ñi fi nekk par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ni bii kii nañ fi tooguñu. Waaw, mais actuellement nii ëpp nañ 70 élèves.
70 élèves yëpp yaa leen yor añ, yaa leen yor reer, yaa leen yor ndékki?
Waaw, am na ci ñoo xam ne ñoo leen yor añ, reer ak ndékki. Am na ci ñoo xam ne dañuy jàng di wàcc.
Soxna Aida, gis nañ fi xale yi njàng mu set mu leer moo xam ne si jàng nañ ko fi ba nga xam ne si ñun ñëpp suñu yaram doon daw. Soxna Aida, njàng moom ak xeetu njàngale moom, Soxna Aida, noonu moom noo ko mënee?
Xam naa du mën nañ sax, ndimbalu suñu Borom rek la. Ndimbalu suñu Borom la, fa tabarakallah, te Yàlla buñ ko gis. Ndax buñ ko gisee rek ñu ñàkk. Yàlla buñ ko gis. Luñ ci def rek, luñ ci mën a wane rek dañ koy xeeb. Tey ñaan suñu Borom yokk ko. Te xam ni loolu suñu Borom rek la, suñu jàmbaar. Te dara yoon wi nga xam ni fa la ñuy teg, foofu rek la ñuy teg liggéey bi. Fi la ñuy teg tamit xale yi ci yar bi. Waaw, ñun ni ñu yaree, ñun noonu la ñuy yaree xale yi. Ni ñu ñu jàngalee, ñu jàngalee xale yi. Waaw, teg ko ci yoon rek, ñu koy teg ci yoon rek, di naf nafe rek, di bàyyi suñu bopp Yàlla. Waaw.
Kon Soxna Aida, tey bu doon seet tey métier mi nga nekk ci mooy njàng ak njàngale mi nga xam ne da nga koo donn, te ku dégg ni ngay waxee xam ne lii da nga koo donn ci say waajur, donn ko ci sa waajur bu jigéen, donn ko ci sa waajur bu góor. Mu nekk loo xam ne si lu dëgër la, mu nekk loo xam ne si tamit loo fonk la, loo bëgg la. Kon Soxna Aida, tey ji métier mi nga nekk nii, boo doon seet li la ci gën a neex lan la?
Li ma ci gën a neex, li ma ci gën a neex, macha Allah, ba ma ko commencé léegi, loolu dafa nekk li nga xam ne du ma ko mës a fàtte ci sama dund. Ndeysaan, dafa am xale boo xam ne dañu ko indi internat. Xale bi nga xam ne moom laa njëkk a yore internat, Yàlla ma Yàlla jàpp. Bi ma ko njëkkee yore, xale bi motul 3 at.
Ndeysaan, dama koy tiim guddi, ma ni ko ndax tuutiwaay bi, ma ni ko papa, ma ni ko dénk naa la Yàlla. Mu uf ko sama kaw lal comme sama doom. Su borom bi Yàlla du dogal bi ma koy dalal muy def ijji, booba làmmiñ bi sax setul. Ñu di ko ijjal, di ko ijjal ba tabaarkalla su borom bi Yàlla ci kéemtaanam ak yërmandeem xale bi dem ba fer ijji. Bis bi muy fer ijji ma toppaat ba bi mu demee ba mu mën a lii, man sax gëmewu ma ko. Bis bi nga xamante ni bii maa ngi koy dalal Fatihatul Kitaab moom ak beneen moroomam. Bis boobu nekk na bis bi gën a rëy ci man. Bis bi nga xam ne mbégte bu rëy laa ci am. Parce que leer na ma xale bi maa ko dalal ba mu fer ijji, fa tabarakallah, ba mu mën a lii ba jël Fatihatul Kitaab. Bis bi ma koy sa Fatihatul Kitaab, li tuuru ci rangoon ci sama dënn, xaw ma nan la. Bëgguma ko woon sax wax ndax loolu sama diggante man la ak sama borom. Mais tamit dama ko laaj. Te loolu mooy li ma gën a neex fii ci daara ji, loolu mooy li ma gën a neex. Waaw. Li ma fi gën a naqari nag, man awma ko. Parce que toujours sama wax dama naan, man Alxuraan, wallahi al-azim, jaral na ma sol daali weñ. Moo tax sama naqar ci daara ji, ñaan ma Yàlla kenn di ko xam. Damay jaral sol daali weñ, daw ci naaj di daw di dem. Jaral na ma ko.
Allahu akbar.
Jaral na ma ko. Kon du ma am dara lu ma naqari. Mënul am. Parent d'élève mënu ma koo def. Ndaxte même bu dee parent d'élève wala xëy na loo xam ni mooy jotee sama diggante ak parent d'élève, mënu ma def lu ma naqari. Ndax man dama xam ci li ma ne, lu jaamu Yàlla la. Te liggéeyal suñu borom yombul. Te it man au fond fi ma taxaw, man damay xam ni fii rek laa taxaw. Te it ku nekk day xam ni nag yoon bi yomb. Ndax lu ñu daj daj, du ñu daj mukk li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daj. Waaw, duñ ci am dara lu ñu naqari. Duñ ci ñaanuñu Yàlla ñu am ci mukk lu ñu naqari. Wala dara luñ ciy metti lu daal. Dañ ciy sant rek, dañ ciy sant rek. Di ñaan suñu borom bi nangul ñu te may ñu ci ngërëm.
Soxna Aida, jërëjëf. Kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Te it wane na li ngay def loo bëgg la, te it loo gëm la. Daara nag, ku ni daara na jafe-jafe. Kon jafe-jafe mënu ñàkk ci daara. Soxna Aida, actuellement nii yan jafe-jafe ngay dund ci daara ji? Ndax lan? Ñi nga xam ne si ne ñooy bokk di seetaan, nga xam ne ñooy bàyyi xel seen émission bi nga xam ne si ne mooy Daaray Démb, Daaray Tey, ñu xam daara ji nga xam ne si ne ci lañ ñëw tey, macha Allah, mu nekk daara joo xam ne si ne macha Allah, tey jii yan jafe-jafe ngay dund?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli haal, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu sant borom bu baax. Macha Allah, xam nga rek moom laaj moom diis na trop, waaye suñu sañoon, fa tabarakallah, waaye nag sant Yàlla. Ndaxte tey jii suñu sañoon tey ñun lépp lu ñu am rek nañ ko def ci Alxuraan. Soxla wu ñu takki or, soxla wu ñu takk dara. Lépp lu ñu am rek nañ ko def ci Alxuraan. Man soxla ma leen lu dul Alxuraan, lépp lu ma am ma yaatal. Waaye actuellement fi ñu toll, soxla nañ dëkkuwaay bu yaatu. Soxla nañ, macha Allah, lépp loo xam ne rek daara dina ko ittewoo. Waaye waaw, macha Allah daal, sant Yàlla rek.
Fi ngeen nekk da ngeen ko moom wala
fi ñu nekk dañ ko luyee. Waaw, dañ ko luyee. Waaw, dañ ko luyee.
Kon loolu ci jafe-jafe la bokk.
Waaw, loolu ci jafe-jafe la bokk. Donte jaam bi moom, fa tabarakallah, xam nga rek, sëñ Cissé fi may waxee. Lépp moom ñu dis ko suñu borom rek. Waaw, ñu dis ko suñu borom. Mais soxla nañ dëkkuwaay bu yàgg parce que fi ñu nekk ku nekk xam na ni xam na ak xale yi. Te it dañu ko luyee, waaye tamit fa tabarakallah, fa man kaana lillahi kaana Allahu la.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la ñu gëm di dem ak moom. Lu ñu am rek ñu jël yaatal ci li ñu am. Toog di xaar suñu borom. Waaw.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci bërëb bi nga xam ne si ne bërëb bu nekk la, muy bërëbu Alxuraanul Karim. Te képp koo xam ne si ne yaa ngi yor ndimbal, xam ngeen ne def ci yoonu Yàlla yemut ak lenn. Képp koo xam ne si ne yaa ngi bàyyi xel sunu émission bi nga xam ne si ne mooy Daaray Démb ak Daaray Tey, tool Yàlla nag moom def ci moom wàññiwul dara. Fa tabaarakallaahu, daara ji daara ju mat a bàyyi xel la, ndax ñi ngi fi jàngal xale yi, ñi ngi fi yar xale yi. Jafe-jafe yi nag benn rek la, ca mooy bokk na ci jafe-jafe daara, ca mooy xatuwaay ak tamit location.
Kon daara ji bëgg nañ ku ñu mën a dimbali. Loolu nag sama wax la, du waxu Soxna Aida. Képp koo xam si ne yaa ngi bàyyi xel émission bi te mën ñoo dimbali ci ab pàkk wala nga mën ñoo dimbali foo xam si dana gën a yaatu, ndax kat liggéey bi dina bëgg mu gën a ñoŋ, gën a àgg foo xam ne si ne fa la daara ji, parce que ñaan nañ Yàlla daara ji dem ba nekk li nga xam si ne mooy université. Soxna Aida, tey jii sa gëm-gëm ci daara ji, fan nga bëgg a àgg?
Loolu xam naa ni moom dina ma xaw a kii, sama tontu la ci loolu. Ak ñun daal ñu ngi liggéeyal suñu borom rek. Tey macha Allah, duñu mës a gestu nag. Waaw, duñu mës a gestu. Lépp lu ñu mën, suñu kattan, suñu lépp, dinañ ko jël ñu def ko ci. Waaw, dinañ ko jël ñu def ko ci. Ànd ci nag ak ngëm-ngëm. Waaw, ànd ci ak ngëm-ngëm. Tey mënuñu natt fan la ñu bëgg àgg. Parce que li ñu bëgg a liggéey ci, li ñu bëgg a, li ñuy ñaan Yàlla mu jàppale ñu, ñu liggéey ko. Yàlla nañ ko Yàlla dugg may. Bëgg nañu dem lu yaatu, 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 yaatu.
Macha Allah.
Waaw, parce que dañuy liggéeyal fa tabarakallah, ngo tànki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sang bu tedd boobu, habibu qulubina. Kooku fa tabarakallah, macha Allah, suñu mag ñu baax ñi. Fi ñu jaar ñu mënuñoo jaar foofu. Waaye liñ ci nekk di naf nafi rek, ànd ak ngëm-ngëm. Waaw, ñun loolu rek lañu gis. Mais fi ñu bëgg àgg moom fii, mënuñu ko sax tënk.
Macha Allah.
Parce que dañuy bàyyi suñu bopp Yàlla rek. Waaw, parce que suñu borom xam na li nekk ci xol bi. Waaw, ñun dañuy sellal rek, te jàpp ci rek bu dëgër a dëgër. Te dem rek bañ a gees. Bàyyi lépp suñu borom.
Macha Allah.
Te jubal ko rek. Ñun loolu lañ xam.
Macha Allah.
Jëfe ko comme ni ñu ko mag ñi jàngale ak ni ñu gisee ñu di ko defee. Fa tabarakallah, suñu baay bu baax bi.
Macha Allah.
Suñu papa, suñu soppe, suñu papa Abdoul Aziz Touré.
Yàlla Yàlla fayal ñu.
Yàlla Yàlla fayal ñu ko.
Yàlla yàggal ko fi ci wér.
Waaw, Yàlla yàggal ko fi te wér.
Macha Allah.
Yar yooyu ñu ñu yar.
Ñu ngi koy nuyu passage.
Ñu ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Loolu ak ni ñu gisee. Ñun daal ñu ngi ci rek. Waaw, ñu ngi ci rek di dox, di dëgg seenu dëgg yi. Tey gëstu tamit yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di xool mag ñu baax ñi, ni ñu yore woon daara yi, ni ñu ko wattoo woon, ñu wattoo ko noonu rek, tey ñaan suñu borom bi Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne rek lu koy tilimal la, lu koy gàkkal, Yàlla ci Yàlla musal. Ndax ñun li ñu tax a jóg, suñu borom bi xam na ko. Du jaar sax ñu koy wax. Kon ñu bàyyi suñu bopp Yàlla rek. Lépp lépp ñu bàyyi suñu bopp Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh.
Huwa hasbuh.
Kon boog ñu bàyyi suñu bopp Yàlla. Aida, kàddu yi wax dëgg Yàlla ci xol la jógee, waaye ci xol lay dugg ndax pas-pas bi. Soxna Aida, noo gisee njàngam démb ak njàngam tey? Ndax émission bi kat dañ koo tuddee daaray démb ak daaray tey. Kon léegi noo gisee njàngalem démb ak njàngalem tey, noo ko gisee?
Macha Allah, jàngale démb moom, ñun ñu ngi ci def ay gëstu bu baax, di ko jéem a téye bu baax, ndax man boo xoolee sax loolu moo tax sama daara àlluwa lay jànge.
Macha Allah.
Waaw, àlluwa lay jànge. Macha Allah, di ko kii daal, di ci góorgóorlu bu baax daal. Fa tabarakallah. Li ci des nag, waaw, ñun daal.
Wallaay, yow daal ba léegi yaa ngi ci démb.
Waaw.
Maanaam àlluwa yi ak daa yi yëpp, macha Allah.
Waaw.
Ndax ku ni daara nga àlluwa.
Waaw.
Ku ni daara nga daa.
Waaw.
Daara jëmu daana moom. Moom daanaka macha Allah.
Waaw.
Kon Soxna Aida, yal na Yàlla defal la jàmm ci defal ñu ko. Mu mel ne bi ñu ñëwee fekk nañ fi ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy waajur élèves yi. Wax dëgg Yàlla, loo gis lu ne nag, am ca ñoo xam ne si ne xam nañ dëgg-dëgg liggéey ba nu muy demee. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy parents élèves yi, ñoom ñoo fi bàyyi borom daara ji, ndax daara bu amul élève du daara. Kon nag parents élèves yi ñoom ñoo moom daara ji. Kon mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci seen émission ba nga xam si ne mooy daaray démb ak daaray tey, fii ci daara bi nga xam ne si ne mooy daara Mouhamadul Moustapha Mouhamad Hadi Touré, fii ci Kër Massar, ci cité municipale. Ñu ànd ak yéen, gis ngeen Seyda, macha Allah, liggéey bu mucc ayib bi nga xam si ne mu ngi koy liggéey fii ci daara ji. Ñu toog ak sunu président bi nga xam ne si ne moom mooy président parents d'élèves yi, dalal ñu, nekk njaatige ci Seyda, mu ñëw fii ñu dalal ñu, dalal waa TA TV. Ñu fas yéene ànd ak moom, mu wax ñu Ban gis-gis la am ci daara ji, ak tamit naka la gisee yaa Seyda ci koñ bi, ak tamit liggéeyam ci koñ bi, macha Allah, nan la ko gisee? Kon Mouhamed Mbengue, fa tabarakallahu, kàddu yi, ñu jox la kàddu yi.
Mbokk yi àdduna, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbooleem téléspectateurs yi seetaan D wala TTV, TA TV, muy télé askan bi nga xam ne lépp luy ñor askan bi rek moom moo leen tax a liggéey, rawatina nag daara démb ak njàngale démb ak njàngale tey. Ñu ngi sant Yàlla bu baax fii dalal leen ci Kër Massar, cité municipale. Ñu ngi gërëm Yàlla itam ci fi ñu leen dalal, muy daara Cheikh moom Mouhamadou Moustapha Hadi Touré, daara ji nga xam ne sunu jigéen moom moo fi nekk di soxna ci barab bi, Seyda yaa Seyda. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooleem parents d'élèves yi, ñi nga xamante ni ñun ñoo leen jiite ci suñu tur. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te waxee tamit ci seen kàddu. Ñun ñëpp daal benn kàddu rek lañu am, muy wax jërëjëf yaa Seyda. Waaw, jërëjëf bi nag mooy, xam nga, Alquran Yàlla moom moo ko yónnee ci àdduna. Kilifa gi dafa doon wax ne Alquran dafa mel ni lettre boo xam ne nguur daf la koo bind. Mu ne nag su fekkee déggloo làkk bi mu la ko bindee, masalan mu mel ni anglais wala mu mel ni espagnol wala mu mel ni lu français, te yow jànguloo li la ko buur bi bindee, nee na na ngay sawar lool ci ne jot naa bataaxalu buur. Li ngay njëkk a def mooy dem uti ku la ko jàngal, ngir wax la li la buur digal ak li la buur aaye wala li buur bëgg ci yow. Nee na nag loolu moom mooy Alxuraanu karim. Donc Mawlana Cheikh Ibrahima moom moo ko doon wax. Loolu nag dafa mel ni tey jii Alxuraan boobu, ñi nga xam ne amuñu ci dégg, ñi nga xam ne seen njàng soriwul wala gëstuwuñ ci lu bari, suñu Yàlla yónnee na ku mel ni Seyda, mu ñëw ci koñ bi, jël xale yi à bas âge, nga xam ne 2 at mi ngi fi, 3 at, 4 ba at yi gën a kawe mi ngi fi, ñoom ñëpp mu war a préparer def Alxuraan boobu ci ñoom. Lañ koy wax ne ko gàcc ngaalaama, ndax nañu wax ndox du bàyyi yoonam. Te ku miin Fass Touré, xam la fa nekk, xam ko bi mu ñëwee itam ñu gis ci liggéey bi mu nekk. Loolu dëgg-dëgg daf ñoo doy ñun sant Yàlla. Moo tax ci kàddu mboolem waajur yi fi indi seeni njaboot, ci seen kàddu ñun ñëpp, ñun daal amal nañ ngërmande Seyda mi nga xam ne liggéeyam bu rafet bi mi ngi koy defal. Te loolu jarul sax ñuy am benn sikki sàkk, ndax xale yi ku ci tari rek yow na ngay sant Yàlla. Ku fi indi sa njaboot mu war a tàmbali ci fer ijji, tàmbali ci liir, tàmbali ci dem ba war a boole, tàmbali ci dem ba dugg ci jël téere, dëgg-dëgg na ngay yëg ne ndollal mi ngi ci xale bi. Xale boobu am na yokkute boo xam ne leneen la lu uteex la nga xam ne moom moo nekkoon ci kër gi. Beneen bi itam mooy ci wàllu tarbiya bi. Te xam nga xale liñ ci bëgg mooy tarbiya, mooy yar ko. Tarbiya ci baat bi mooy ñi yar xale yi. Xale yi itam wax dëgg neex Yàlla amee nañ fi yar. Waaw, amee nañ fi yar boo xam ne yar bu rafet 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 la. Te loolu ñun waajur yi nga xam ne ñun ñoo nekk ak moom, ñun ñoo ko koy seedeel. Ndax tamit nit lépp looy wax rek, waxal li nga xam ne sa bët ci la tegu, nga maandu itam ca la ca des. Waaye daal li ñuy gërëmloo ci Seyda ci koñ bi mooy koñ bi yëpp ñoo maase, ñëpp ñoo ànd gis ko moom ci jëmmam, muy moom moo njëkk am yar. Ndax balaa ngaa mën a yare na ngay yaru ba pare. Nit nag boo yaruwul munoo yare. Nit boo bëree xay munoo yar kenn. Waaye nag am na yar, am na dal, teey na, te li muy def bëgg na ko. Moo tax nag côté boobu ñun waajur yëpp daal nañuy ànd rek di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér-gu-yaram, Yàlla may ko ndëgërlaay, Yàlla samp ko ci barke Alquran bi nga xam ne moom moo nekk mbébétam, moom moo nekk bëggam, moo nekk itam liggéeyam. Moo tax côté boobu ñun ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Nga xam ne boo xoolee xale yi gën a tuuti, jamono bu nekk dama koy wax ne ko man dama lay am ñeewantal ci liggéey bi. Ndax benn nit bëgg di xëy di jàngale, bëgg di xëy di togg di joxe, bëgg di xëy di defar kër, bëgg di xëy di surveiller ay xale. Ah, loolu coono la de. Loolu yombul de. Ah, gàcc ngaalaama ci jigéenu démb yi, waaye gàcc ngaalaama ci jigéenu tey. Waaw, ndax loolu liggéey bu rëy a rëy rëy la boo xam ne yellantu woon na rek ngeen bettoon ko lu dul woon émission bi. Ngeen ñëwoon fa beneen bés bett ko, gis mi ngi déglu xale yi, mi ngi bind, mi ngi sa borom téere bi, mi ngi jubban, mi ngi réglé waañ. Te xale yi bu ñu wàccee midi, balaa ñuy gont 3 heures, ñi fi nekk ci internat bi añ nañu, balaa ñee di ñëw sangu nañ, noppalu, lépp ñu àndaat ba pare continuer jàngaat seen jàng. Loolu nag liggéey bu mag la boo xam ne faw ñu seede ko ngir àdduna bi yëpp xam ne soxna si mi ngi fi liggéey liggéey bu kéemtaane boo xam ne yellantu na nit ñi teg ci seen bët. Moo tax bi nga waxee ci wàllu xat-xat wala wàllu jafe-jafe, Yàlla am na ay éléments yoo xam ne lu mel ni la ñuy fekk.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne Seen wërsëg jubluwuñ ko lu dul ci alquraanu karim. Ndax xam nañ ne ki gën a neex a lebal ci àdduna mooy Yàlla subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Ndax baykat bi jël benn pepp, xotti suuf, suul ci biir, dem tëddi këram di nelaw, xaar Yàlla sotti taw, jékki-jékki la mu jëmbatoon génn ci kaw suuf si. Loolu mooy teraanga.
Allahu akbar.
Kon maa ngi oo borom mën-mën yi, ñu ñëw uy suñu fii ci daara Mouhamadul Moustapha Hadi Touré, fekk fi soxna sii di soxna Aïda Touré, ngir ñu yaatal daara ji. Moom du ko wax, waaye ñun waajur yi, élèves yi, ñun ñoo koy waxal. Ndax nañoo bëgg mu yaatu. Suñu sañoon tey ñu am ay immeuble, mu am oto boppam, am moyen boppam, xale yi di lekk di naan, lépp nekk fi. Te car macha Allah, lépp mi ngi fi, dara manqué wu fi. Ndax doylu na ko, laajtewul, sonalul kenn, ku yéex a fay, ku fay, loolu amu ci benn jafe-jafe. Lu mu am rek delloo na ko daara ji. Moo tax Yàlla dina ko fay ci anam boobu. Ci kàddu waajur yëpp nag, ci suma kàddu, ñu ngi koy gërëm. Di gërëm émission bi. Tey ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yeggale ba mu daj àdduna bi yëpp. Ñëpp xam ne daal liggéey bu rëy mi ngi fii ci Kër Massar. Soxna Aïda Touré mi ngi fii liggéey liggéey bu mucc ayib. Mi ngi jàngal xale yi alquran. Yamul ci ñoom de, waaye mi ngi jàngal seen yaay alquran.
Allahu akbar.
Tàkkusaan boo fi ñëwee da ngay fekk jigéen ñi fees fi del, ñëpp toog di gëstu seen diine. Mi ngi leen di jàngal ci sangu farata, mi ngi leen di jàngal ci nañuy waajee nekk jigéen, mi ngi leen di jàngal sax ci biir néegi jigéen ñi naka nañuy sëyee.
Allahu akbar.
Du lu yomb.
Yombul de. Masha Allah.
Du lu yomb. Du lu yomb. Kon nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ñaanal ndongo yi, ku fi dal baa nañ ko fekkee mu tari Baqara ba Naasi, ñu ko koy ñaanal. Di nga ñaanal Yàlla def fi tawféex, Yàlla wàcce fi teraanga, Yàlla wàcce fi wërsëg bu yaatu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci weeram bi ñu des nii, ñu ngi ko ciy ñaan, di ko ñaan ci barke waay juróom yi, waaye di ñaan ci barke alquraanu karim. Lépp lu ñuy yootu rek, yal na ko Yàlla defal ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik. Yaakaar naa Mouhamed Mbengue nekk président mboolem parents d'élèves yi nekk fii, kaddu yi am na solo lool te kaddu yi rafet na loolu rek di wane ne soxna Aïda, macha Allah, mi ngi ci waar wi te mi ngi bay wàllam ci waar wi. Yàlla na Yàlla may ko fan bu gudd te yàggal ko fi, may ko wér. Bu kon nag ñu dellu ba léegi ci présidente bi nga xamante ni mooy présidente parents d'élèves yi, muy soxna Tabarra Coulibaly. Ñaa koy jox kàddu gi mu wan ñu gis-gisam ci daara ji ak tamit gis-gisam ci wàllu parents d'élèves yi nga xam ne si ne ñoom ñooy jigéen ñi. Ndax ku ne xam na ne am na ci kër jigéen ñi koy gën a xam. Ko en tant que jigéen jiite jigéen ñi, moom ban gis-gis la am ci daara ji ak ban yëg-yëg la am ci daara ji?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Mbokk jullit yi, mbokk daara yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu góor ak jigéen, di nuyu ñëpp, di sargal ñi nga xamante ne ñooy waa TA TV, di daaray démb ak daaray tey, di rafetlu seen visite bi nga xamante ne ñëw nañ ko tey ci fii nga xamante ne mooy daara Yaa Seyda, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, di sant monsieur Cissé, oustaz.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di rafet ci lu di question yi. Di la wax ne la ñu man Tabara Coulibaly laa tudd, di présidente des parents d'élèves bi nga xamante ne mooy fii ci daara ji. Di ko rafetlu bu baax a baax, di sant Yaa Seyda, di ko gërëm. Yaa Seyda nag, wax dëgg Yàlla, ñun suñuy wax ci moom fii ba suba sax du jeex, ndax li oustaz wax rek, Yaa Seyda ci boppam, liñ naan balaa ngay yar xale day fekk nga yaru, te lépp macha Allah mu ngi ci moom. Am na yar, am na teggin, te daara ji liñ ci gis muy jàngale bi nga xamante ne moom la koy jàngalee xale yi, ñun parents d'élèves yi dañ ci kontaan. Ndax Yaa Seyda amul benn yoon jot. Des fois man mii sax maay ñëw di ko seet, des fois mu toog toog ba xam ne jaadu bi moo mën a ma soxna Tabara aw ma jot xale yi. Te effectivement damay xam ne xale yi ci la nekk. Nee na ma xoolal nga yor xale boo xamante ne tey jii dem na ba mat, nga yor ko, surveillance bi ci nekk rek dafa métti. Xale yu ndaw yi, surveillance bi nekk ci ñoom rek dafa métti. Ndax xale bi nga xamante ne am na 3 ans ba jëmee ko ci ay 10 ans, kooku yor leen yombul. Mu mel ni nag moom moo jur xale yi. Jàngale bi nekk jàngale bu set bu rafet, ndax waxuma la xale yi rek, mais ñun ñi nga xamante ne ñuy parents d'élèves yi, ñun de dañu da am suñu groupe bi nga xamante ne groupe WhatsApp, man maa ko jiite panel bi. Am na yaayam bi ñuy wax soxna Xadi Jóob, mi ngi ca Njaareem. Macha Allah, kooku jeudi bu jot am na émission bu muy def di ñu jàngal. Tey jii bu ma la wonoon sama téléphone tey jii, di nga gis lépp.
Daf ñuy jàngal faratay jàpp, jàngal ñu faratay julli, ni ñuy sangoo sangu set. Li nga xamante ne ñun dem nañ ba nekk ay mag sax, su waxee baat yi nga xamante ne ñun ñi noonu lañ koy waxee, dañuy xam ne ñun ñi waxee wuñ ko noonu, ñu ngi ci erreur boo xamante ne te dañ dem dem rek. Xamuñu ñun fi erreur bi fu ñu koy réglé. Yàlla xëccal ñu ku mel ni Yaa Seyda. Mu indil ñu lii nga xamante ne tey jii mooy groupe WhatsApp bi ñu ci jàngal ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy yaay daara yi. Ñu ciy jàng jeudi bu jot, lu waaye xamut sa diine, di nga laajte, poser question, ñu waxal la ni nga xamante ne noonu nga ko war a defee. Di dugal ay audio yoo xamante ne macha Allah lépp daf ñuy delloo si suñu borom. Ndax man wax dëgg Yàlla de, nee naa ko man de, ah, xëy na nag dañ naan diine ak jamono. Mais fu mu toll nii dañu toll jamono joo xamante ne lislaam dafa soxal ñu bëri. Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ba wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ne amul tànk ginnaaw. Soxna Aida mii di ci bay waaram nag. Di ci bay waaram ba nga xamante ne waar bi yaatu lool nag, ba ku ñëw rek am nga ci place. Mu ubbil ci ñëpp nag boppam, tëjul benn bunt. Tëjul benn bunt wax dëgg Yàlla. Nit nekk nit ku dal, nekk nit ku baax, nekk nit ku yiiw. Def nañ fi conférence boo xamante ne macha Allah. C'était la première fois ñu def conférence. Ndax xam nga ne daara ju am 3 ans. Macha Allah, ñu organiser fi conférence boo xamante ne keroog boo ñëwoon da nga yéemu ci Yàlla. Te lépp li ko waral rek mooy nit ñi xër ci moom. Te liy waral xër ci moom, moom moo xër ci nit ñi, ba nit ñi xër ci ñoom. Keroog dañ na ko Yaa Seyda toogal fee. Say mbokk bu ñu ñëwee dinañ xam ne yow say dëkkandoo, dëkk nga ak ñoom dëkk bu rafet boo xamante ne suñu ñëwee tey jii duñu rus. Lépp loo xamante ne war nañu ci daara ji ak ci conférence bi rek, ñun incha Allah duñu toog, duñu taxaw. Suñu président jox ñu këram, ñu defal lépp macha Allah. Mun ñu am ci réussite boo xamante ne ci loo xamante ne commencement la, man affaire bi sax daf ma dépassé. Ma xam ne mbiru suñu borom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Ah, di ñaanal Yaa Seyda mi ak képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci lislaam, di jox xale yi xam-xam, di jox mag yi xam-xam. Ah, Yàlla bàyyi la fi, gën a ubbi bunt yi. Comme ni ko président waxee rek, daara ku ne xam na ne boo nekk ci daara du luye, soxla nga ndimbal. Dafa nekk nag moom mii mënu koo wax. Ndax it boo toogee naa ñëw leen dimbale ma, ñëw leen dimbale ma, bu yàggee dina ne ah, kii kat li muy wut xaalis la ci wut, mais wutu ci Yàlla. Kon ñi nga xamante ne defkatu Yàlla yi di def te Yàlla tax, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan émission bii, ah, ñu ngi lay woo te Yàlla tax. Lépp loo xamante ne mën nga ko cee def rek ba ñu am suñu terrain bopp, gën koo yaatal, dem nag ba ci def nag ay sixième, dem ba terminal, ba université. Bëgg nañ loolu te Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla yombal. Ah, di nuyu nag, di sant parents d'élèves yi nga xamante ne maa leen jiite. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ndax gis naa ni ñuy participer ci daara ji. Ah, amuñu ci benn loo xamante ne dañ ciy am tànk ginnaaw. Au contraire dañ ciy sawar, loo leen wax rek duñ na déedéet. Dañ naan ah waaw, li nga wax de d'accord nañ ci. Ànd ceeg man, ànd ceeg Yaa Seyda ak président bi, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo boo xamante ne kon ñoom itam dañuy ñaan Yàlla.
Kon parents d'élèves yi def nañ benn bloc.
Si.
Ñoom ñëpp di liggéey.
Ñun ñëpp, parce que liggéey bi mënta weesu nga ubbi sa groupe panel. Panel bi mooy que ni dañ ciy jaamu suñu borom.
Groupe WhatsApp ngeen ubbi.
Groupe WhatsApp lañu ubbi. Groupe WhatsApp bi ci la ñuy jàngale. Lépp loo xamante ne moo nekk ci daara ji, dañuy toog waxtaan, waxtaan ko ci groupe bi. Mbaa ñu toog fii waxtaan ko, dugal ko ci groupe bi. Kon di ci jàng. Kon loolu yaakaar naa ne liggéey mënu koo paase.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Liggéey mënut a paase loolu.
Loolu lépp di fësal, di feeñal liggéeyu Soxna Aida.
Di fësal, di feeñal liggéeyu Soxna Aida. Waaw.
Beneen bi topp mooy en tant que présidente de jigéen ñi. Yaa Seyda mii nekk jigéen, yor daara ci koñ bi di jàngal. Yow nga jiite jigéen ñi. Maanaam looy wax président, looy wax en tant que président ji sa morom jigéen ñi nga xam si ñoo topp sa ginnaaw, nekk ay président, nekk nga nekk seen président, looy wax ci ñoom?
Waaw, muy li ma wax sànq rek, nee naa sama moromu jigéen ñi nga xamante ne man maay seen présidente. Ñoom ñëpp dama leen ñuy gën a joxaat loxo rek, ñu gën a góorgóorlu rek. Gën a jàppale Yaa Seyda.
Kay bàyyi.
Ndax it am nañ ci loo xamante ne Yaa Seyda mi tout récemment rek am na lu ma jot a waxtaan ak moom. Ci loo xamante ne ñun jigéen ñi ñoo ko war a def.
Kay bàyyi.
Mu ne ma ah soxna Tabara, loolu da rafet na. Mais xam nga Temps bi des fois day xaw a manqué. Te li lu baax yombul. Dégg nga, sooy waaj dara it, il faut nga booy def dara lu baax it, il faut nga waaj ko, xool ko ni nga koy gën a defee ci anam yoo xamante ne bu ñëwee rek, ah, ñëpp dañ ciy ànd ak yow, mu nekk loo xamante ne lu rafet lay doon. Nekk ëllëg si biir loo xamante ne lépp lu Yaa Seyda def ci daara ji da koy yombalal. Ah, ñun ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, bés bu ñu fi conférence bette wala leneen bett ñu fi, ñu am loo xamante ne tey jii, ah, li naan ndimbal na ca fekk loxoy borom. Balaa keneen di ñëw, fekk ñu ngi ci biir ba pare.
Fekk am ngeen ak kees goo xam ne seen weeru dee 50 yaag 100 yaag yooyu ngeen def.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal incha Allah bëgg nañ ko ci kàttanu Yàlla. Ah, nga xamante ne nag bu boobaa day gën a yombal mbir mi. Waaw, loolu moom jot nañ ci waxtaan ak Yaa Seyda nii. Waaw.
Bokk na tamit ci li may faral di seetlu ci yenn daara yu bari, mooy parents d'élèves yi ñu ci bëree bëri. Loolu nag dama koy jox en tant que président, dañuy yéex a fay, maanaam dañuy dem ba la 20, la 15 ñu doo dàqe. Est-ce que seetlu ko ci parents d'élèves yi nga jiite?
Waaw, xam nga Oustaz Cissé, àdduna moo demee noonu. Te dañoo toll jamono joo xamante ni, ah, dafa métti. Du question bañ a fay.
Métti ba ci yéex a jox Seyda bi nga xam ne sii de.
Métti.
Moom xale yi ci lañ añ, ci lañ reer, ci lañ War cee fay do fay ci courant.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
D'accord ma ak yow.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Xam nga dañ toll jamono joo xamante ni dafa métti.
Waaw.
Léeg-léeg nit war a fay le 10.
Waaw.
Wala le 5.
Waaw.
Parce que le 15 sax sori na.
Waaw.
Fay le 10.
Waaw.
Day nekk métti métti jamono ji. Mais du tee nag ñoom ñi nga xamante ne xam gis nañ Yaa Seyda li muy daj ci daara ji di ci sonn. Kenn ku si ne da ngay demee sa xol ak sa yéene joo xamante ne xëy na du ñàkk, mais du ci bëri.
Xam nga lu ma jaaxal, président? Dama gis ñoo xam ne seen doom ci école lay fay, lay dem. Mais le 5 day fekk ñu def naan école ba pare. Mais Seyda ñuy na xaar.
Non, non.
Loolu fu mu tegu?
Déedéet, déedéet, moom moo boo xam ne daf ko wax sànq. Kuy def te Yàlla tax. Ki nga xamante ne mi ngi gis te Yàlla tax, mooy ñëw fekk si ko ci li muy def te Yàlla tax. Mu ñëw di dugg ci daara ji. Ci kattanu Yàlla.
Barakallah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon boog fa tabarakallah, président, sa kàddu am na solo lool. Kon ñu jàll rek ci ñi nga xam ne si ne ñett lan, ñi nga xam ne si ne fi lañ leen fekk, seeni doom nekk ci biir daara ji. Ndax parent d'élève bi nga xam ne si ne doomam moo nekk ci daara ji, dana xam ci daara ji loo xam ne si ne ki nekk, ki nga xam ne si ne doomam nekku fi du ko xam. Kon ñu jox parent bi nga xam ne si ne fi lañ ko fekk, mooy soxna, moom doomam fi la nekk, soxna Ndeye Lo. Tey jii sa doom mi ngi ci daara ji, bi nga indee ci daara ji léegi, ban gis-gis nga am ci sa doom?
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp, di leen baal àq te di leen ko baal, di am kontaan ak mbégte lool, macha Allah, dérangement bi ngeen déranger fekk si Yaa Zeyda, ñu am ci kontaan lool, di sant Yaa Zeyda lu baree bari, di sant suñu tonton Mbengue mi nga xam ne moo nekk ak ñun ci koñ bi, macha Allah, di kilifa gu baax, kilifa gu am diine, kilifa gu am respect ci nit, kilifa gu am rus tamit. Moom tamit fu mu la gis ñu lay jox respect bu mat sëkk. Yal na ko fi Yàlla yàggal, yàggal taxawaay. Di ñaanal Yaa Zeyda bu baax a baax a baax, ñaan du am commencement mais amul yemukaay. Comme ni ko sama tonton waxee ak sama yaay ji toog jóg léegi rek, mëntuñu weesu loolu. Maanaam xale yi, man sama doom maanaam ren laa ko fi indi. Dëkk ma fi nag, sama borom kër moo fi dëkk, muy kër gi ci ginnaaw, muy Paata Ndaw. Yaa Zeyda jël ko nag teg ko fu mu tegul kenn. Moom mu jël Yaa Zeyda teg ko fu mu tegul kenn. Ma am sama ñetti doom ñi ci des di jàng français. Chaque jour ma ne papaam yóbbu kii mu jàngi daara. Mun ma ah, jigéen di dama koo ñeewantal muy dem daara. Ma ne ko ah, Yàllaa ko tuddagul. Mun ma yow sa xol may na la ko? Ma ne ko waaw, may na ma ko kay pour mu dem daara. Ma ñëw fii gis muy jàngale, suy jàngale ci ginnaaw laay toog.
Ndeysaan, macha Allah.
Buy jàngale ci ginnaaw laay toog.
Ndeysaan.
Mook xale yi. Dama ciy toppaat. Sama waa kër ñu ne ma yow yaay jàngoo. Man ko jàng waaye lii kat yomb naa topp. May baamtu jàng bi. Ba Yaa Zeyda daal di ma def eggali sama liggéey.
Ndeysaan.
Sama doom bi xamul woon jàpp. Xamu ko woon. Xale bu ndaw la, amul sax 7 ans. Day jàpp. Su jullee mu ne yaay julli jot na. Mu jóg julli.
Allahu akbar.
Yar bi. Li mu def ci daara ji. Bu may toog fii di weer damay yurndu. Yaa Zeyda lekk bi du manqué.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taala. Day rey xar toggal xale yi. Day togg laax. Day def soow bu bëri, xale yi di xiiroo du ne ñu koy def. Doo dégg dóor. Man gisaguma muy dóor. Day tàccu, yam leen toog leen, yam leen toog leen. Fan yi xale yi tuuti lañ ko andi. Yoo xam ne xale yu ndaw. Damay toog ci kaw ma ne waa Yaa Zeyda moom xale bu tuuti lañ ko andi. Ay xale yi dañuy jooy.
Ah, xale yu tuuti yi nan lañ mën a yóbbee daara? Sama doom bi matul sax nii, mu ñëw mu ne yaay, tey ñaari xale yu tuuti la indi yaa Zeyda. Mu téye leen. Xale yaa ngi jooy, yaa Zeyda mi ngi jàng. Ma ñëw fi, ma ne ko yaa Zeyda, man dama la yërëm. Mu ne ma lii kenn du ma ci yërëm. Parce que samay waajur ci la nekkoon, yàq jàng la, yàq jàng la la ñu xam ak fóot. Kon yaa Zeyda bi yal na Yàlla yokk.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla yokk taxawaay. Li ñëpp wax rek. Wolof Njaay ne ko déranger rek gis. Te ko xooli gis. Te ku déglu dégg. Dégg ngeen, gis ngeen, déranger ngeen, fekk ngeen ko fi lu ne. Kon jàppale leen ko, yal na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Ñu ngi kontaan lool ci yéen nag, macha Allah. Dérangement bi kontaan nañ trop trop trop. TA TV, macha Allah, télé askan bi. Lii rek la télé mën a doomu aadama. Yéen di jàppale doomu aadama yi. Macha Allah, tubaarkàlla, yal na Yàlla yokk seen taxawaay.
Amiin.
Ba fi ngeen bëgg a egg seen télé bi, Yàlla yeggale ko fa. Yaa Seyda, macha Allah, yal na la Yàlla jàmmal, jàmmal bépp jullit. Ndax bi xale yi di tari dama jooy, ndax man lii xaw ma ko. Man dama toog fii, ma ne ko yaa Zeyda, man damay tari Faatiha, mais man boo tegoon téere nga ne ma luy Faatiha, xaw ma ko. Mu ne ma yow sàggan nga ndey. Xam nga li ma la wax, ma ne ko man yaa Zeyda, sama doom bu ñëwee buy jàng nii araf yi, damay toog di ko tiim naan ko bii mooy ban, mu di ma ree. Mu loolu sant Yàlla. Dama am sant Yàlla bu baax a baax boo xam ne bi ma am naa benn bu ma dugal ci daara. Am yaakaar ginnaaw Yàlla, am yaakaar ci yaa Zeyda. Loolu nag ak dignitéem, yaruteem, bëgg nit. Bëgg nit trop, te xale yi amuñu génn. Bu xasee ba tëj bunt bi pare na. Am na internat yu nekk di dem di dex waal wala def leneen. Mais xale yi set nañu. Am nañu diine, am nañu yar. Kum ci yónni boo ko rombee nii lay def. Barki yonent bi, xale bi day sëgg. Soo ne ko na nga def, ana yaa Zeyda, du la wuy sax. Parce que du la xool. Xale yi kenn xamu la. Yaa Zeyda mi kenn xamu ko. Taxawaaluwul de, doxul tamit. Tëjul arab bi rek, ar daara ji rek dem génn doxi soxla. Déedéet, saa yoo ko soxlaa ñu ci biir.
Macha Allah.
Maa ngi baal àq ñëpp, di jégalu ci kàddu yu guddi yi, di baal àq ñëpp, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Léegi seen émission daaray démb ak daaray tey, ñu ngi ci daara yi nga xam ne si ne mooy daara Mouhamadou Moustapha Touré, fekk fi Seyda bi. Kon su ko defee ñu jàll ci parent d'élève bi nga xam ne si ne moom mooy Ndey Daraame, doomam nekk ci daara ji. Su ko defee mu wax ñu ban gis-gis la yëg ak tamit lan la seetlu ci daara ji.
Ma wax ko sama nijaayam, ma expliqué ko, nee na bàyyi ko mu continuer ñaari yoon. Fekkee go jàngul fee, mu ñëw jàng fi ba école mu tëjee rek mu continuer wax. Mu ne ko ba tey baax. Waaye bu mu commencé jàng fi ba léegi, macha Allah, man jàng naa tuuti de, waaye bëgg naa sama doom, man sama bos bi eggul, waaye moom damaa bëgg mu egg ba mu jeex. Loolu laa bëgg. Lu ma xam tuuti la. Yenn saa yi damay fàtte lu bari, bu ñu commencé rek ma topp leen, ñu wax rek ma waxantoo ñoom. Ñu ne yaay ñëwaat na, bu joo fii génnal nga dem toog, ñun dañuy jàng, ma bàyyi leen ñu jàng. Ki tamit kii mënu kenn, man mënuma ko fay, kii tamit ku baax la.
Macha Allah, jërëjëf. Barakallah. Kon kàddu yi set na, macha Allah. Yow fi lan la fekk te sa doom mi ngi ci daara ji. Mama Thiam, sa doom bi nga indi ci daara ji, noo ko gisee ci daara ji ak loo seetlu ci moom ci wàllu jikkoom, ak tamit bi nga ñëwee fii ci daara ji, lan nga gis ci moom lu la neex ci moom ak ban changement nga gis ci moom?
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma fi fekk ak ñi nga xam ne ñoo ma fi fekk si, di sant di gërëm teewaay bi. Mbégte la ci seet si bi ngeen seet si Yaa Seyda, yéen waa TA TV, télé askan bi. May ñaanal Yaa Seyda gudd fan d'abord ak xel. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak xel mu wér, ndax gudd fan bu ko amee xelam wér, macha Allah, lépp lu bëgg suñu njaboot dinañ ko am. Man nag sama doom yi am naa fi ñeenti bant, macha Allah. Bi ma fi sancee nag yàggul, maa ngi fi sancee 2018. Bi may ñëw sama doom yi dégguñu sax olof ndax juddoowuñu fi, waaye dama ñëw ma indil ko ko. Ndeysaan ku jigéen ki moo fi njëkk, mu ñëw mu dalal ko, mu dalal ko di ma ci jàppale bu baax a baax a baax nag. Ku góor ki ma yóbbu ko sama yaay Kaolack, ku ndaw kee ndaw a ndaw 3 at la am, bi mu fi ñëwee yàggul. Xam nga Yàlla dafa def ma tuddee ko am Cheikh Ibrahima Niass, muy ñoo xam ne tur yi ñu yor seen maqaam leen ëpp doole ak seen caprice.
Dëgg la, dañuy laaj.
Muy xale boo xam ne bu xëyee day génn koj bi, fu ne mu dugg, fu ne di ko laaj. Dem na ba léegi sëñ bi rek lañ koy wax. Mu jaaxal ma, ma ne xaaral ma indi ko Yaa Seyda, pourtant 3 at rek la am. Yàlla dafa indi ko Yaa Seyda, mu téel ma ko. Waaye léegi de su jooyee sax nga ne ko Yaa Seyda, mu daw dem tëdd.
Yar.
Sama doom bu jigéen bi 7 ans la am. Waaye moo ma jàngal ni ñuy duggee duus, booy dugg looy wax ak ban tànk ngay jiital. Moo ma jàngal tam booy tëdd looy wax ak booy génn looy wax, lépp daf ma koy wax. Yaa Seyda wax na nangam, wax na nangam, defal loolu.
Ma kontaan ci loolu, gis naa ci ñoom yar. Sama doom yi am nañ yar trop trop trop. Am nañ yar, dañuy wax ndànk. Te lu aw ma ko woon ci ñoom bu njëkk. Wax ndànk bi. Am nañ yar, dañuy wax ndànk et puis dañuy jàng. Yenn saa yi dañuy dugg ci télé bi, ci salle bi, taal télé, jàpp YouTube, ma foog dañuy seetaan Mickey. Ñu jàng, ñu teg ay kiiwu alxuraan. Di toppaat, di répété. Ba salle bi ku romb ci mbedd bi da ngay dégg voix yi. Mu nekk mbégte ci man. Yaa Seyda di ñu jàngalul rek xale yi, ñun daf ñuy jàngal. Comme ni ko soxna Tabara suñu présidente waxee. Ma di ko nuyu au passage, nuyu wàllu jigéen ñëpp. Parce que présentation bi il faut que mu gaaw. Ndax ak nuyoo bi, parce que temps bi may ñu ko. Nuyu suñu président tamit. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ñun barki démb dama dugg ci groupe bi laaj question bu am solo. Soxna Xadijatu Jóob fa mu nekk sori na lool, waaye mu dugg ne ma sant naa la, gërëm naa, ndax li nga laaj ñun ñu ngi ciy jàng, man mii yor panel bi maa ngi ciy jàng. Muy lu am solo. Donc ma xam ne rek alxuraan daal muy dëgg. Te ma ñaan tamit parents d'élèves yi, fay bi yombul nag. Ndax am na jigéen ñoo xam dañuy xëy dukki dukki dangi dang ngir fayal seen doom. Mais góorgóorlu ak sabab bi dafa am solo. Boo sababloo Yàlla jàppale la. Yàlla nañu Yàlla jàppale boppam. Yàlla nañu Yàlla taxawu njaboot gi. Yàlla nañu Yàlla may barkeeb sëy ñu jigéen ñi. Ndax boo sëyee nag te amoo barke amul njëriñ de. Donc njàng mi am barkeeb sëy weesuwul nga yëkkati sa doom yóbbu ko daara alxuraan. Mooy lépp. Man dama fi ñëw, bi ma fi ñëwee dama ne ko bëgg naa doom ji ma am yaa koy dalal baa. Yàlla def na sama taaw bi daleewul fii baa. Waaye bi mu ñëwee dakaa dëppalaat. Dakaa dëppalaat, mu commencé woon alifun baawul ba léegi ñu ngi jël téere.
Macha Allah.
Ba ki mi fi mujjee indi yàggul dara. Donc am naa fi léegi ñetti ba ñeenti bant, macha Allah. Di ñaan Yàlla, nee naa ko lépp lu ma wasin rek bu soobee Yàlla yaa koy dalal baa incha Allah. Tant que mu ngi dund maa ngi dund. Te maa ngi ci koñ bi. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, fekk ak tal. Yàlla barkeel njàng mi. Yàlla bu mu nax saa yaara. Njàng mi lépp luñ ci barke, luñ ci jàng rek, Yàlla na barke. Yàlla may ñu dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal daara ji, ñaanal yaa Seyda. Yàlla na Yàlla def jàmm. May ñu jàmm fépp yaar bi.
Nga xam ne si ne moom mooy daaray démb ak daaray tey, nekk ci daara bi nga xam ne si ne mooy daara yaa Seyda. Daara bi tudd Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Hadi Touré bu Fass Touré. Ñu fekk fi ba léegi sunu yaayu daara, ndax daara dafa aajowoo yaay. Fa tabaarakallaahu, fekk sunu yaay ju baax, yaayoo daara ji lool, nekk yaay ci soxna Ayda. En tant que yaay, nekk yaay ci daara ji. Yaay, ban yëg-yëg nga gis ci sa doom ak tamit daara ji nga xam ne si ne ñëw nañ ci tey jii, muy daara bi yi nga xam ne si ne mooy daara Mouhamadou Moustapha Touré, lan nga lañ ci mën a wax?
Xanaa sant rek, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla daara ji fi mu bëgg mu egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggal. Xale bu baax la, macha Allah. Ñoom moom ñoo dëkk ci dëkk bu rafet. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom. Lii muy def neex na ñëpp. Parce que ñëpp ci lii rek la ñuy dellu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek. Waaw, jaam daal day sant, kontaan nañu. Toppatoo na xale yi, yar na xale yi. Moom nit ku baax la. Yàlla na ko barke alxuraan wàcc ci kawam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu, macha Allah.
Jërëjëf.
Wax ji nag bëriwut.
Macha Allah, soxna Ayda, mu mel ne parents d'élèves yi seen témoignage bi ñu def ca mooy seede yu rafet yi nga xam si ne def nañ ko jëme ko ci yow, ak tamit li nga xam si ne def nañ ko jëme ko ci seen njaboot. Loolu day wane ne rek liggéey bi rafet na. Parents d'élèves yi neen rëccuwul lu tax ñu indi fi seeni doom. Gis nañ ci ñoom yar, gis nañ ci ñoom njàng, gis nañ ci ñoom ak cet, gis nañ ci moom macha Allah lekk gi macha Allah baax na. Kon daal fa tabarakallahu loolu ak mbégte la ak kontaante la. Loolu day wane ne rek daara nekkul ne xale dafa war a tumranke, xale da nga fa waral di métital macha Allah. Te ku ñëw fii gis na daara ji xale yi macha Allah set na wecc. Kon fa tabarakallahu soxna Ayda, tey jii ku bëgg a indi fii sa doom ci daara ji naka lay demee? Ndax tamit daara ji internat la wala externat la?
Waaw, macha Allah, ku nga xamante ni dafa bëgg indi fii doomam, am na internat, am na externat. Am na tamit ñi nga xam ni dañuy yendu, ñu naan ko demi pension. Ñooñu dañuy yendu. Mais bu ñuy yendu ñoom duñu wàccandoo ak ñi nga xam ni ñooy jàng di wàcc. Ñoom dañuy obligé suñu jàngee ba 18 heures, ba 18 heures ba 5 heures, ñi wàcc wàcc, ñu obligé téye leen une heure de temps et demi ba 18 heures et demi. Ci diggante boobu dinañ mën a xoolaat seen àlliwa, ba pare dinañ mën a defaat ci ñoom yar. Waaw, ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ni seen Parents yi dañuy guddee wàcc, wala ñu nekk ci ay activités, duñu bëgg xale bi njëkk a wàcc parent bi nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Mieux que dañ koy bëgg a téye ba 18h30, 19 heures. Ñi yendu moom dañ leen a defal kii boobu. Dañ leen a jàppale loolu, nga xam ni xale bi dafa yendu ba ngoon. Mais bu ñuy wàccee 5 heures dañ leen di téye ñoom. Waaw, bu ko defee ñu mën leen a xoolalaat seen aliwa ba pare defaat ci ñoom, ci ni ñu toogandoo ak ñoom noonu ci la ñuy mën a xool ku ci nekk li nga ko war a jubbantee lan la. Waaw.
Seen programme ci wàllu njàng.
Ñu defal leen ko daal ba 18h30, avant timis ñu wàcc. Waaw.
Macha Allah, léegi ñoom seen programme ci wàllu njàng nan la demee? Ban heure la ñuy xëy, ban heure la ñuy wàcc?
Waaw, seen programme nag ñi ngi dugg si 9 heures moins quart. Ñi ngi wàcc midi et quart, midi 20. Waaw.
3 heures dañuy jàngal wala?
3 heures ñu gont, 3 heures wàcc 5 heures. Suñu wàccee 5 heures encore dafa am ñi nga xam ne ñoo fiy desaat. Mooy ku ma lay wax ñiy des ba 18h30. Ñeneen ñi aussi dañuy nekk di waqaf. Waaw, ba 18h30, 19 heures mooy ñu doog a ñibbi.
Waqaf mooy ñi defar baat yi.
Waaw, ñu defar, waaw, mu ngoog.
Tajwid bu rafet.
Waaw.
Macha Allah.
Ba pare yaraat leen tamit, xoolaat leen li nga xam ne moom la ñu war a tooge waate daal. Waaw.
Soxna de, ban numéro lan mën a woote ku bëgg a ñëw fii? Maanaam ban numéro lay woote boo bëgg a indi sa doom fii wala bëgg fay ñëw? Tegtal bi, adresse bi.
Waaw, adresse bi. Am naa ñaari numéro, mais benn bi jàpp ma ko.
Waaw, bismillah, bi nga jàpp.
Léegi bi ma jàpp 77 la. 473 01 29.
473.
01 29.
01 29.
Waaw.
Mooy numéro bi nga xam se ne ku ci woote jot la.
Boobu, waaw, ku ñu
Léegi nag kii seetaan émission bi ca gis la, gis daara ji ak ni muy doxee, ba bëgg laa jàppale, bëgg a jàppale daara ji, ban numéro lay woote?
Waaw, li ñu ci wootee si 473 01 29.
Wax ko benn benn, 77.
77. 473 01 29.
01 29. Kon nag numéro boobu, képp koo xam se ne am nga loo jàppale daara ji, numéro bi Wave la, Orange Money la.
Waaw.
Wa tabarakallah. Kon soxna Aida, ban message ngay lancé ñu tëjee?
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant suñu borom bi bu baax a baax. Cant gu amul ab. Fa tabarakallah. Di am mbégte ak kontaante bu baax. Di sant, gërëm suñu yaay, di gërëm suñu papa yi ak suñu mag yi. Fa tabarakallah, di gërëm tamit suñu dëkkandoo yi. Waaw, parce que ñi ma fonk lañu. Waaw. Nit amul lu dul ay dëkkandoo. Di gërëm mboolem parents d'élèves yi. Di leen gërëm yéen ñi. Macha Allah. Télé askan bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, PA TV. Macha Allah, di gërëm leen, yow tamit, Oustaz Cissé Touré. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di am mbégte ak kontaante. Di gërëm, macha Allah, Mouhamed Touré, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Fa tabarakallah, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax na ci seen liggéey. Télé askan wi, fa tabarakallah, ñu ngi am mbégte bu baax. Ñu ngi gërëm tamit waa Mouhamed Mbeng, sunu dëkkandoo, sunu càmmiñ, sunu lépp, sunu président, ñu ngi koy gërëm moom it. Fa tabarakallah, ak soxna Tabara. Ñu ngi gërëm ñëpp daal. Bàyyi ñu ñëpp, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Barakallah.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad rasulullah.
Barakallah fiik ya uxtil karim, macha Allah. Ñu ngi jaajëfal mbooleem ñi doon bàyyi xel seen émission bi nga xam ne si ne mooy daaray démb ak daaray tey. Tey jii ñu ñëwoon fii ci daara bi nga xam ne si ne mooy daara Mouhamadul Moustapha Touré, Mouhamadul Hadi Touré ca Fass Touré. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Soxna Aida, macha Allah, kontaan nañ, bëgg nañ lool. Lii wane na ne boo jàngalee da ngaa war a jàngale, boo jàngalul da ngaa war a jàngale. Surtout sëñ Haadi Malick, surtout sëñ Haadi Touré, macha Allah, ñu gis ne da koo donn ci waajuram bu góor, donn ko ci waajuram bu jigéen. Kon yaakaar naa ñi doon seetaan ñëpp kontaan nañ. Kon nag ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci beneen daara, ci beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.